Nital rek yow kay. Waaw, di leen di wax ne c'est l'arrivée de Sidi Boy, de Sidi Diop.
Sinon da ngay may, sinon espace day am fii.
Non, léegi ngay xëjaat.
Taxaw leen nii.
Ana kii Ibson.
Waaw.
Champion, mel na bu mu ñëw, mel na bu mu ñëw.
Ça, c'est Sidi Diop, l'international.
Ñu dem ah. Waaw, mais grand. Ñu dem ah. Ci loo nekk. Mais Sidi sañ nga de def na. Te nii ngay été woo. Bonne fête.
Merci à toi aussi.
Tey nan nga passé sa 15 août?
Waaw, tey nag ñu ngi ko passé moo xam ne teel a départ, tegu ci yoon bi ñëw Joal, teel a egg si noppalu, ndax dafa nekk date boo xam ne daaw ba daaw lañ ko jëndoon.
Ndeysaan.
Bi ñu ñëwee nag ba di ko waaj a joué daaw, confinement bi ñu ñu tëgg nag gore lool, mais ñu ko xaat bi moo tax date bi nekk date bi ma intéressé, ndax depuis daaw la woon, waa Joal ma xaar may profité di leen bëggee, di leen bëggee bu baax, ndax daaw ba ren am na sax ñu jotoon na jënd seen ticket daaw, xam nga ba ren at bi ñu jëndaat yeneen ticket, donc seen fay man maa ci def mooy yéeg bégal leen di leen wax aussi bonne fête incha Allah.
Ba yëg Mu ngi noonu, mais dafa mel ni da nga jàddoo Mbour saafante ak ñoom daal di fa reer.
Waaw, dem naa nag seeti sama benn yaay maa ci ne dem nuyu ko ma koy bëgg waale bu baax, moom yaay bi dem Chimère, maa ngi koy nuyu bu baax. Dem naa fa sàkku ñaan ci sama yaay ji, añ tegu ci yoon bi reer doo ko tegu ci yoon bi. Léegi nag yéeg moo ci des bégal waa Joal.
Mais jamono ji nag yaa ngi tëbbal jamono. Tout récemment gis nañu Faye ni ko def, mu ngi daal di Sénégal yëpp apprécier sa duo ak Titi. Tey sa relation moom lan la?
Waaw, mooy li ma wax rek, ñoom mag ñee leen jàngal, mais ñoom ñoo ñu jàngal. Donc Titi nekk koo xam ne légende la, koo xam ne kenn dootu ko naatal lekk talent ak li mu def ci musique Sénégal. Donc ma bëgg ko apprécier ko, donc dem fa, xam nga ñu diwoo man ak moom lu neex, Sénégal yëpp di ko coow, ma kontaan ci lool. Waaw, tey it moom it maa ngi koy xaar mu ñëw fay. Waaw.
Mais tey nan nga naral population waa Joal?
Dëbb ko ba mu nooy, dëbb ko ba mu nooy laa naral waa Joal.
Mais jamono ji bës bi yaa ko gàtt.
Waaw, dañuy góorgóorlu rek, ñu ngi ci liggéey.
Mais bu ma la laajee sa diggante papa, loo may wax?
Sama diggante?
Sa papa borom bakkan Omaro.
Ah non non non, yooyu mooy loolu.
Ñu bàyyi mu seet. Kon nañ la bàyyi nga yëg.
Noonu lay jaar, noonu lay jaar.
Reculez, reculez un peu.
Mais ñun dara.